Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax. Amari Ngoone.
Déedéet.
Amul sens.
Man nitu jàmm laa.
Macha Allah.
Wax nga ko ci say biir wax. Am réew mënut a dox sans jàmm. Dafa am benn góor gu tedd gu nekk Tivaouane boo ma sa dégg mu ne jàmm kenn du ko ñaan Yàlla.
Déedéet.
Jàmm nit ki koy wut. Boo tooñee nit ki, jéggulu ko, mu jéggal la. Ku la tooñ it, bu la jéggaloo, jéggal ko. Te réew mi def foofu la toll.
Dëgg la.
Tey jii ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci pouvoir bi, ñoom la Yàlla dogal ñu jiite. Nañu yërëm ñi ñu jiite. Te ñi ñu jiite nañu déggal ñi leen jiite. Loolu bu ñu ko defee rek, réew mi dana nekk ci jàmm. Mais Daba Seye, ma am benn affaire bu étrange boo xam ne moom laa gis sànq bi orchestre bi nekk di balance. Muy orchestre le groupe Mame Fallou. Dama gis nga jékki-jékki di tuuri xéwal di jooy. Lan moo waral rango yooyu?
Waaw, man Cheikh, damaa nekk nit bu sensible. Ñoom moom loolu miin nañ ko ci man. Man nit bu sensible laa, noonu la ma Yàlla bindee. Jooy yi daf may metti sax, waaye mënuma ci dara. Man musique foofu la ma yóbbu. Ñoom loolu miin nañ ko ci man. Des fois dañuy jouer ba mu ci digg bi ma jooy, parce que lu yëg-yëg la. Waaw, yëg-yëg la.
Mais ci biir jooy da nga ko daanalee. Groupe bi dañoo am ngor. Ànd naa ak ñoom fu nekk ci àdduna.
Waaw.
Loolu nga jeexale bi ngay pare say jooy.
Ñii mënuma leen a fay. Xam nga artiste bi def 17 pays hors Sénégal, 17 pays, jëmm ju ndaw ji def na ko. Ànduma ci nag ku dul Yàlla ak sama borom kër Mor Mané. Ñoom ñu gore nag boobaak léegi, ku ma ci woo rek yàkkamti nga sax dégg appel Daba Seye, ndax xam nga liggéey dafa doy waar ba pare am àq yu ci am. Te dama koy éviter ak ñoom. Samay frère lañ, dañ dem ba léegi famille la. Vendredi, samedi, dimanche damay jouer ak ñoom.
Bien.
Vendredi, samedi, dimanche. Cheikh Sarr, man mariage yu am classe yi ci Sénégal yëpp maa koy tëgg.
Xam nga mariage yi nag am na solo trop, mais des fois ma loolu laa la bëggoon wax. Parce que des fois day am soppe yoo xam ne dañ lay bëgg di fekk ci ay xawaare. Mais loolu ba léegi ni Daba gis nañ ne liggéey goo ci quoi.
Pourtant si tout récemment rek joué naa ak ñoom Villa Cristal, soirée bu baax sax.
Mais loolu dañ ko médiatiser, Daba.
Ok, médiatiser nañ ko fépp.
Comment?
Médiatiser nañ ko bu baax. Dafa fees ba borom place bi.
Waaw.
Waaw, wax nit ñi sax nañ arrêté dugub bi.
Ndax ni nga ko waxee rek, soppee dañ koy bëgg a fekk ci genre bërëb yooyu. Dañuy faral sax di wax naan amul jot. Ndax mariage yi.
Mais faute boobu Faute boobu yow Fama laa koy def.
Waaw.
Yow laa koy teg.
Mënoon naa ko wax nag ci biir programme yi, waaw.
Parce que loolu yow laa koy teg. Parce que yow des fois chaque samedi.
Ma am programme yi sax.
Ñun dañuy toog yor suñu agenda di xaar Fama.
Loolu am na.
Fama ba moo ñuy wax li xew ci Sénégal.
Boobu tuub naa.
Waxuma Dakar de, mais Sénégal gi yëpp. Fama moo ñuy wax ni diw dana jouer fii, diw dana jouer fii.
Xam nga lu may def. Prochaine soirée.
Boobu moom yow laa koy teg moom.
Waaw, boobu moom nangu naa ko Tegoon naa ko sax.
Tax yëguma ko. Waaw.
Dëgg la, ndax man mii sax boobu après laa ko yëg. Rëccoon na ma, waaye grand Cheikh maa la ko promettre benn moom dañuy jëm, maa lay jël si yóbbu la spécialement ñu dem seetaan. Ndax show Daba Seye dafa nekk lu neex. Na nga ko laajtee. Di ko gis lu raar bëri nga ci morom. Ay soppe yi dañ koy laaj, dañ koy bëgg di koy gis, waaye dañuy ne agendaam dafa fees ci mariage yeeg yooyu. Côté boobu nag moom ànd naa ci tuuti na, xam nga ñun loolu lañ bëgg. Sànq rek maa ngi koy wax, nee naa ko sama bés incha Allah la ma ca nam, maa ngi koy waaj 3 at a ngi nii. Ah, bés bu ne nag 3 at maa ngi koy pare di xaar.
Yow kay boo paree kon dañ koy def VSD rek. Vendredi, samedi, dimanche yoo xam ni Daba Seye mooy ñëw rek toog.
Waaw, gis vendredi, samedi, dimanche.
Daal di defal ñu xawaare yu métti.
Bu neex kese nag. Ñu gis ne tamit da ngay def ay tournées yu bëri. Bokk nga ci artiste Sénégal ñuy génn. Ñu ëpp ci ñuy génn dem def ay tournées internationales. Comment ça se passe loolu? Naka la fay demee? Ak tamit sa musique, programme bi, at bi naka nga koy tëralee? Da ngay am dañ lay convoquer bien sûr, mais it ndax am na yoo xam te ne da nga koy bàyyi wala dafa am ñoo xam te ne habituellement da nga leen di tëggal chaque année?
Waaw Fama nag, man lu ci bëri may génn Sénégal, association yi ñoo may jël. Tout récemment maa ngi jógee Italie ak waa Tringa Diaspora. Awa Thiam, sama sista d'amour boobu, maa ngi koy nuyu. Loo gis Daba Seye mu génn rek, association ñoo ko jël. Raar na lu may génn, xanaa des fois ma soxla sama bopp génn dem samay vacances. Mais loo ci gis rek, 17 pays yi ma def yëpp nag, lépp association laa ko liggéeyal. Waaw, da ngay gis ko contacter Mor, jël date, ñu topp date boobu ba mu yegsi, ñu dem jouer ko ñibbisi. Le 25 passé bi bii ñu génn ni, maa ngi woon Italie, Bergamo, di leen nuyu bu baax. Fa laa tëggee ak waa association Tringa Diaspora. Waa Awa Thiam, sama benn système moo ko organisé woon. Mais macha Allah, ma gis ni Bergamo am naa fa ay soppe yu bëri. Soirée bu neex, jigéen ñi ñëpp wuy si ma.
Dîner de gala bu am solo sax.
Macha Allah. En parlant de spectacle et dîner de gala, suba xam naa ni Fama, incha Allah.
Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax.